Waaw, jongoma yaa booy, nuyu naa la.
Nuyu na, fay naa la, sama frère.
Ah mais yaa booy, ni nga def nii rafet na.
Ah, jongoma na.
Jongoma nga trop.
Nii pour Assane rek.
Waaw.
Assane dafa bokk ak sama jëkkër. Sama jëkkër moo topp si moom, Malick Mbuub. Ñoom ñaar ñooy caatu yaayam, ndax sunu sama goro ak yaayam ñooy wujje. Sama jëkkër mooy caat. Macha Allah, mu jëkkër joo xam ne daf ñoo bëgg. Jëkkër joo xam ne am na safo, am na faale. Moo bëgg ay jéegam yëpp. Macha Allah, bëgg ay frère am yëpp. Bëgg Malick mi xam ne mooy petit frère am, bëgg ko ba bëgg a dee. Bëgg ñun ñëpp, loolu tax ñu déranger ñëw si bisam bi. Te chaque année heure bu koy tëgg, ñun ñoo ngi fi bañ nekkee xale ba léegi ak ñun ak moom, te dara du doy.
Mais ñun dañoo gis benn affaire boo xamante ni muy Assane Mboup, li muy génn du bari, mais bu génnee rek dañuy gis sénégalais yi ñëpp dañuy daw song si ko. Boo gisee tey, macha Allah, tubaar fa kàlla ni muy def biir salle bi, nga war a xam ne Assane maanaam daal li ñu naan ah ndox du jéggi pax mën way, macha Allah, démb la, tey soog a ñëw. Tey li muy def ci salle bi nii, yaa booy, loo ci wax salle bi ni muy jaxee?
Assane li muy dafa neex de. Même nii la nag ba salle yëpp nag day neex. Day yéex a jóg, mais bu jógee ba def bërët rek, macha Allah, ku jógoon da ngay toog.
Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Soxna si, li nga def nii jekk na sa tay baas. Yow tay baas yaa ko moom.
Dëgg la, damaa def nii ñëw jàppale samay xarit ak samay doomu nday, ndax ki wax léegi jëkkëram ak Assane Mboup ñoo bokk baay. Ma ñëw accompagner leen, ànd ak ñoom, jàppale leen. Waaw, noonu laa def.
Moo tax daal tey gis nañ salle bi yëngatu na. Yow maa ngi lay seen, yaa ngi def.
Waaw, def naa ba dajjeeku, macha Allah, ndax bis bee ko waral. Yëf yi neex na, ambiance bi dafa neex. Ñu takku daal, waaw, takku nañ mel ne sexaw.
Takku ngeen mel ni sexaw.
Waaw.
Ay waay, boobu dute ku koy ku koy baxal.
Sàcc nañ ba
Maa la wax loolu.
Nii lañ def.
Mais kontaan ci sunu frère Assane Mboup, ndax ñun du ñuy yëngu sax ci yu mel nii. Waaye lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole.
Loolu dëgg la.
Assane Mboup Buuba Jali day sunu doom baay, di sunu lépp. Kon bu wootee faaw ñu bàyyi li ñu jàpp lépp ñëw. Ma ñëw gunge sama rakk yi nekk, ku mel ni maam Safi, ku mel ni Adja mi madame Mboup, ndax Adja jabaru as non jabaru kii jëkkëru aje sama frère bu baax bi Malick Mbuub. Xam nga li duuf ci nag bi lépp xaju ci cin li.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax dañ ci xër. Te Malick mook Assane Mboup ñu bokk benn baay, di sunu frère. Yàlla dogal ñu invité ñu ci bis bi, ñu ñëwoon ci teew. Ñu ma ànd ak sama rakk yu baax yi nekk, soxna Safia ak aji sëram. Kon Safia nag ñu koy wax Safia point com, borom salon bi ci Géejawaay.
Moom laa dendal nii.
Waaw, moom nga dendal mooy Safia point com.
Wane na ko de.
Cat point com.
Wane na ko de. Ah, maman Sophie, nuyu naa la.
Delloo ziar, nuyu naa la.
Maman Sophie, li nga blazer nii mu wàcc, nga sànneeku nii, def sa teinte bu rafet nii, lan la?
Mais dafa xaw a tàng rek. Ñu ñëwoon nii pour sama xarit, sama chéri Assane Mboup. Assane Mboup bi nga xamante ni frère moom ak sama mag ñooy sëy. Mu bëgg ñu lool. Waaw, moom laa ñëwoon tey si.
Mais maman, ñu gis benn affaire ci Assane Mboup. Assane li muy génn bëriwul, sorteem bëriwul, waaye tey bi muy génnee Sénégal ñëw nañ wuy si ko, macha Allah. Salle bi boo leen gisee ni mu mel, ngeen xam ne Assane, ah, li fi newoon moo fi ne ba léegi, te dafa am sax lu ci yokk. Remarqué naa loolu ci biir salle bi, ndox du bàyyi yoonam, loolu laa fi wax, sama papa mu may feelu ci ginnaaw. Mais lu tax loolu noonu moo?
Waaw, xam nga Assane nitu nit ñi la. Nit ñi ñoo ko soxla, ñoo ko bëgg. Moom chaque jour nii la koy defee rek. Waaw, nit ñee ko bëgg.
Ah, moo tax nag ñoo ko gisandoo de. Assane Mboup tey lii la leen indiloon fii ci biir CICES. Yaakaar naa ne kontaan ngeen.
Kontaan nañu bu baax.
Bëgge ngeen.
Dëgg yàlla, mu indi jox ñu carte yu bari. Ne koo leen bëgg indi, indi leen ko.
Macha Allah.
Waaw kay, xam nga loolu dafa neex.
Loolu neex na.
Te yëg la.
Dama koy tëjandoog sama maman bi rek benn yoon. Maman, soirée bi neex na de.
Trop.
Kon nag ba beneen.
Ba beneen yoon.
Incha Allah.